Pape Sarr mon frère.
Waaw Iba.
Pape Sarr maa ngi ñëw si yow.
Maa ngi Oui.
Ndeysaan cumukaay Doudou Sané. Nee naa écrit kay si ko ku fa bëre jël nga tournoi.
Aha.
Gambien moo njëkk jël tournoi.
Aha.
Tyson 2 jël tournoi. Tey waa Sénégal, waa Pikine di xaar si Doudou Sané mu ñëw jël tournoi.
Inshallah.
Loolu waa Pikine rek ko mos a def. Gambien jël ko, Tyson 2 jël ko. Tey Doudou Sané mi moo ngi toll loolu loo si wax mon frère?
Waaw, loolu moom dañuy sant Yàlla.
Waaw.
Parce que tey dañoo seetaan communication.
Dëgg la.
Mu wax si Pikine te Pikine la bokk.
Dëgg la.
Soo ne Tay Shinger rek Doudou Sané kenn mënu ko génnee si Pikine.
Waaw. Dëgg la.
Kon tey yoon la ñu ñëw taxaw ko ba nu ko Yàlla mayee ndam, te bu soobee Yàlla tournoi bi da koy jël.
Aha. Aha. Mais yow lan nga gis ci Doudou Sané ñun gisuñu ko? Yow dama gis ne da ngaa gëm Doudou Sané.
Billaay dama koo bëgg, champion la.
Lan la
Li ma gis si Eumeu Sène, gis ko si champion yi, gis ko si ñoom Tyson 2, laa gis ci Doudou Sané.
Waaw. Waaw. Ah. Da ta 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 ta.
Voilà.
Ah.
Te bu soobee Yàlla bu génnee si tournoi bi gisuma mbër bu koy bañ.
Waaw. Bu génnee ci tournoi bi amul mbër bu koy bañ.
Dama ne la Albourakh laa lay wax, Doudou Sané Franc mooy combat bi.
Doudou Sané Franc mooy
Mooy combat Doudou Sané Franc.
Aha.
Day buuxante, kii day bëre, kee buuxante kat la, kii day bëre.
Aha.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal tey.
Aha.
Ah, suma boy bi tonton daa am combat Prince.
Vrai.
Tey soo xoolee ay doomu Pikine rek ñoo bokk ci mukaay nii.
Ñoo fi nekk wallaay.
Yàlla nañu Yàlla suturaal tey.
Dëgg la. Mais lu tax nga bëgg Doudou Sané Franc?
Waaw, jaajëf.
Lu tax nga bëgg?
Combat la, li ma bëgg mu fajal ma ko, moom rek moo ma ko mun a fajal ci Franc. Waaw, ndax communication bi mu def, bu soobee Yàlla comme ñun ñu ngi dund, Eumeu Sène doo ko dégg fii ak Franc.
Waaw.
Bu nekkee
Tànk yaa ngi dund.
maa ngi dund fii, si Yàlla yóbbul lii, Eumeu Sène ak Doudou Sané doo leen dégg fii ndax communication.
Waaw. Ah. Aha.
Eumeu Sène mun na jox ñëpp chance parce que mbër la, mais problème bi mooy mbër na nga joxe jar yar boo buggee ñu bëreeg ñoom.
Waaw. Waaw.
Wax naa ko démb ci kanamu plateau Albourakh, Sénégal yëpp di ma seetaan, Eumeu Sène nangul ma loolu.
Waaw.
Bu soobee Yàlla ñun lii la ñu bëgg, Doudou Sané bii ak Franc, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Doudou Sané moom le grand champion. Borom 10 points yi. Sané ngoog. Grand nangu naa la. Maa ngoog.
Bu dee affaire yi ndaw jëlal ma ko.
Mu kay Doudou Sané.
Bareti kamano gar Boy Jaxaw a tuusang bo pare wona xooykel de.
Ten na xooytel.
I.
A jega puus ke. A jega puus
Ziar naa la mais comme nuyu naa la.
Lépp jàmm. Waaye delloo siyaar.
Noo andee Doudou Sané tey?
Waaw, pare rek incha Allah.
Aha.
Waaw.
Seen adversaire ngeen am 10 points victoire bu ngeen qualifié final. Bëre loolu yomb na wala yomb?
Ah, sant Yàlla rek, loolu wërsëgu Yàlla la quoi.
Waaw.
Yàlla ñu ko wërsëgal, lañ koy sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla daal jël final bi.
Ah.
Waaw, ñu loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ah.
Waaw.
Boy Jaxaw la nga xam ci moom?
Boy Jaxaw champion la.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla am ndam ci moom rek. Kese.
Jërëjëf. Kese ndeysaan.
Jërëjëf.
Champion yaa ngoog. Mbër day xajam.
Fii rek nga pot ko mu jeex.
Ndeysaan.
Billahi.
Yaa mën, yaa ëpp doole. Ndeysaan.
Dama liggéey.
Rey mu dee, rey mu dee.
Dégg ma.
Rey mu dee, rey mu dee.
Laa ilaaha illallaah.
Wër na sëriñ.
Ndeysaan.
Xoolal nañ ko yëpp, xoolal.
Mais loo koy wax?
Na tey rek jàpp daa ko ñibbi. Du moromam sax.
Jàpp daan rek ci biir géew bi la ko mais looy wax champion bi?
Billahi, dañoo gëm lu ñuy entraîné, bu jàppee rek wax bi jeex.
Neex a faral.
Billahi, dafa neex a faranda, dafa liggéey.
Mën a bëre.
Bu simmee ko rek xam ne mbër baa ngi nii.
Am fit.
Ak fit bu doy a doy.
Dama kaa wër a wër a wër ba sonn.
Moo nekk ni Ngari Mayo.
Moom laay topp ci biir.
Champion Tivaouane Peulh baa ngi nii.
Ngaari maayo.
Ngari Mayo a ngi noonu.
Ngaari maayo ngoog.
Dama seetaan ko, ki mooy Ngari Mayo.
Ngaari mooy nag.
Bu feccee mu neex, bu bëree mu neex.
Laa ilaaha illallaah.
Billahi wallahi.
Mbër day xajam.
Mbër day xajam.
Mbër doole.
Waaw waaw.
Góor doole. Góor doole. Góor doole. Gara xool ma waay mu ngaari maayo.
Ngari Mayo wuyul wuyul média bi.
Góor doole.
Góor doole.
Ma yaa am doole.
Waaw waaw.
Yaa am fit.
Waaw waaw.
Yaa mën a bëre.
Waaw waaw.
Yaa mën a bégal say supporter.
Waaw waaw.
Mbër maa ngoog.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ngaari maayo ngoog ak maa ko yàgg wër.
Ñëw ci loxo gauche.
Moo nekk nii.
Laa ilaaha illallaah.
Lay xaar de.
Man duma topp cuune.
Sotti ci bopp bi, sotti ci bopp bi.
Duma topp cuune. Da ngay ñëw, yow da ngay bokk. Yow da ngay bokk ci raa bi.
Incha allah ñëwul.
Oh, ndeysaan. D'ici dans quelques instants. Dans quelques instants.
Dégg ñu dem ak dernier bouteille bi kese.
Dans quelques instants.
Ajan dem.
Moom day naaw. Day naaw. Day naaw.
La jox leneen.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi. Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi.
Ah.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi, ndeysaan.
Doo génn.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi. Ngaari maayo
Ci biir géew bi Ousmane